Localiser kër yi jox ma. Man bind leen kër yi ngeen localiser jox ma. Dooma raamu sëriñ la, dooma raamu journaliste la, dooma raamu kilifa la, ku mu mën a doon ab dooma raam nga. Ku ànd ak APR dooma raam nga. Na leer, APR képp ku ànd ak moom doome raam nga ak loo mën a doon. Dégg ngeen li ma leen wax? Acca nañ tàmbali pour wan leen ne ñoom ay doome raam lañ. Pape Djibril ne woon naa leen dana feeñ, feeñ na. Kii kana?
Lañu xañ ñi warul bokk, ñi waroon na bokk lañu xañ ñi warul bokk, ñu jox leen kii warul bokk, ñu jox ko. Yaakaar naa ni wax nañ ko, waxaat ko, te dinañ ko wax, waxaat ko. Sénégal tey day ñu ngi ciy profité pour jaale ñëpp ñi nga xam ne que seen njaboot wala seen kilifa seen bakkan rot na ci. Quand même, ça devient très sérieux te la responsabilité de la sécurité des gens incombe à l'État. Donc ñoom am nañu double responsabilité: jalgati nañu yoon d'abord, ensuite joxuñu sécurité nit ñi. Te nag sénégalais yi, diggante 2000 ak léegi, sénégalais yeewu nañu. Y a eu énormément d'injustice. Donc injustice yooyu nga xamee ni que am na, sénégalais yi wane nañu toujours seen bañ ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Du ma nangu lépp lu ma mën de dinaa ko def, du ma nangu injustice yi dekk ci réew mi. Je resterai démocrate, lépp respecter loi yi, mais aussi di wax dëgg. Noon bi nekk suñu kanam benn noon rek la, te noon bi mi ngi téye état, mi ngi noot ay doomu jàmbur yoo xam ne waruñu leen sax teg ci yenn dispositif yoo xam ne pour sécurité, mais ñi ngi leen di sànq.
Youssou yaa wax lii, voilà. Kii mooy Youssou Ndour. Youssou mi moo wax lii en 2011. Youssou xam na ne bu génnee ñu teegal ndeyam du génn. Youssou bu génnee ñu teegal ndeyam du génn. Léegi nag ngemb na Pape Djibril Fall. Wax naa leen ko nag, yàgg naa leen ko wax, ne naa leen Pape Djibril mii ab doomeram bu ndaw la de, bu màggee seen kanam doomeram bu mag lay doon. Li ma ci mitti rek mooy sagalu leen Serigne Touba de. Ku ci jóg bu jógee Tiwaawoon Alaaji Malik lay sangoo, bu dee jógee côté Touba maam borom Touba lay sangoo, bu jógee Kaolack Baye Ñas lay sangoo. Waaye billahi sagalu leen paa yi de, yéen ay doomeram dëgg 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 dëgg, ay doomeram dëgg ngeen, ay doomeram dëgg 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 mooy yéen. Youssou Ndour yaa fi wax lii tey mu leer la ne 21e siècle réseaux sociaux yi ëpp nañ sa ndey doole, nga ne doo génn, da ngay dem ngemb ñi Pape Djibril Fall teg ci kaw doq nit ñi mu taxaw ne mi ngi doxal. Wax naa leen ko nag yàgg na, saay bu ngeen ma envoyé vidéo Pape Djibril ma ne leen ab doomeram bu ndaw la, bu màggee seen kaw du baax. Mi ngi nag départ na de, yéen a ngi toog di ko seenaat, jaan ji raam la nag, lu ndaw la te day tawee ko. Moyu leen, moyu leen te ngeen pare seen bopp, bàyyi leen di xeebantal nit, di xeeb ay waxi nit ndaw, bàyyi leen di xeebal waxu ku ngeen gis. Yéen seen màgget yu xobidaas yi amu ci kenn ku leen mën a waxal lu leen amal njëriñ. Fi mu toll nii ñun ndaw yi ñoo fi ne, buñ bëggee dëgg nañ ko jeex ci ndaw ñi, waxtaan suñu biir, fexe lëngoo, parce que mag ñi ci li ñu naqari la ñuy dox, musuñoo dox ci lu ñu neex. Paa yi nag am ngeen problème, ñëw naa de potu sàmbur rek dëppoo, toog di gubar gubar yi duul rek, potu sàmbur laay dëppoo. Paa yu baax yi nag waxuma leen, paa yu doomeram yi laa wax. Am ngeen problème nag ak man, ku ci yaakaar ne baax nga rek bokkoo ci wax ji, waaye ku ci doon ab doomeram jàppal ne maag yow am nañ combat du siècle. Aca dañuy continuer, dañuy continuer, dañuy continuer. Gannaaw ba ma génnee ci doomeram boobu Youssou Ndour, doomeram bi dañuy am dem ku ñu dem jëli ji ba noppi doog a jàll. Wax ji waxi Sénégal yépp lii la.
Say nit ñi lay bindu la ma leen ma métte kii bind téléphone journal, mais mu tëggee na fang di wax.
Rédaction yi ñu génn, man mi maa ko wax seen photo comme ne photo Sonko bi, waaye parce que moom du bokk. Xam nga le problème mooy dafa bokkul moom. Wax ji gàtt la, da ngaa bokkul. Buñ ko waxee di ko raay, man raay ma ko da bokkoo, te ñi la waroon doon na ci bokk dañoo échec, bokkuñu. Du doom, du jarbaat, du turandoo, du goro, bokku.
Mais jël palais jàppe ko sa kër, bàyyi sa kër muy pënd, kooku ku am xalaat du ko def, wax dëgg Yàlla. Parce que gis nga moom, gis nga Senghor, ñu gëmm la fi bàyyi, ñu doon nelaw. Abdou Diouf ñu xaw a ubbi bët, Ablaye Wade ñu piis, moom ñu ne jàkk la fi fekk.
Unité mënu leen ci dara. Nous sommes des Sénégalais, fii na nu dëkk, amuñu passeport, amuñu visa, mais suñu réew kenn duñu ko yàqal. Gis nga Firawna moom la Moussa mujj jël nguuram toog fa. Yow nag Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dina jël sa nguur ci nii, Ousmane Sonko dina jël sa nguur sa ne, parce que it Yàlla moo jël xolu Ousmane Sonko, jël xolu doomu aadama yi dugal ci Ousmane Sonko. Ngalla waay Macky Sall, noppalu leen, noppalu leen, noppalu leen. Suba lu ngeen pare, pare nan ko. Gannaaw suba lu ngeen pare, pare nan ko. Gannaawaat suba lu ngeen pare, pare nan ko. Kon nag ci kaw ci kanam, vive Ousmane Sonko, parce que du jaagiru Ousmane Sonko la ñu àndal, mais nous sommes des Sénégalais, nous sommes des citoyens de Sénégal. France doomeram ji, France mi nga xamante ni dañu war a xorom cottu ndayam, moom France ñëw guddi ak bëccëg di saq suñuy doom, di saq suñu nga xamante ni mooy suñu ay bain. Or bi français yee koy sàcc, pétrole bi français yee koy sàcc, fer bi français yee koy sàcc, jën wi français yee koy sàcc. France moomu nag ñoom ñoo la jox ngem, ñoo la jox ngem. Yow mosoo bëre Macky, yow ku la gis-gis tappet, ku la xool xool tappet. Korog bi nga xamante ni Ablaye Wade daf lay tuumaal wala Ablaye Wade daf lay laaj affaire xaalis ba nga jële woon sa Umar Bongo, sa Serigne Bara Mbacke nga dawoon, yow ku la xool xam ne tappet dëgg dëgg dëgg. Ousmane Sonko du daw ci benn Serigne, parce que Ousmane Sonko ñun jeunesse bi.
Dama bëgg mu leer nañ ñu dégg bu baax. Ku ñu fi jox ci ay njuuj njaaj loo xam ne jaarul fi mu war a jaar te askanu Sénégal moom ko ak loo fa munti investir, bu ñu jëlee réew mi dinañ ko delloo si ci askanu Sénégal, parce que tappale gi dafa war a jeex.
Benn daa am fu ma jëm de, daa am fu ma jëm de. Ndaw yi laay waxal nag, ndaw yi laay waxal de.
Jeex xeex ak borom alal dafa gën a jafe. Ay borom alal moom ñoom la lancé, ñoom la ay borom alal. Gis nga adduna ba adduna jeex, xeex ak borom alal dafa gën a jafe. Ay borom alal moom ñoom la lancé guerre de, ñoom la déclaré guerre. Te xamul tax mu déclaré leen guerre. Ñun.
Papa, vidéo bi damaa bëgg nga changé waat ko. Da nga naan gangster yi ci réew mi, doomeram yi ci réew mi, ñoom la déclaré guerre, parce que réew mi nee naa leen Macky Sall am na bilan. C'est vrai, am na bilan. Bu ñuy wax bilan, am na ko, parce que bilan Senghor, réew mi ñu leen naxee ne leen am réew la, ne leen état la, toog fi depuis 1960 ba tey. Boo waxee ñu ne la ay homme d'état, il faut respecter les hommes d'état. Fu ñu romb ñu di leen garder ka nangam. Ku ñëw toog noos, ànd ak say mbokk, ànd ak say sëriñ, noos ba sa heure dem jot, nga ñëw fii France dee ñu andi la. Abdou Diouf ñëw noos ba fi mu toll nii retraité am jot, mu génn ñëw France fii toog, bàyyi ñëw réew mi, jox ñu borom ndel bi. Borom ndel bi ñëw ànd ak ay sëriñam, noosa noosa noos ba magal. Comme nag moom extraterrestre la, mi ngi ci réew mi, nañ ko sagal. Léegi nag doome ram ji ba mu ñëwee, xam na li xew ci kër sëriñ si, xam li xew ci biir état bi, moo tax mënu leen a respecté. Nee naa leen paa yi dañu toogal ci lu wóor, parce que buñ toogoon ci lu wóor, seen àdduna bu lëj bii ñu fexe woon xale yi lu xale yi gis muy lan, fexe ba gone yi sëñ Touba yi, gone yi Alaaji Malik dund dund gu ñoŋe. Waaye paa yi échoué nañ foofu. Bu dee am njàngale la, échoué nañ. Bu dee am waxe dëgg la, échoué nañ. Bu dee ay yar la, échoué nañ, parce que ay duulkat rek a nekk ci réew mi ak ay katantekat. Ay duulkat kese ak i katantekat ñoo fi ne, ak i sàcc. Duulkat, sàcc ñoo ne ci réew, ñoo fi ne de. Amul leneen nag lu ngeen fi mën a wax. Ñi ne ci nguur gi ay doomeraam lañ, ay doomeraam la ñu jël boole leen ci kër yi, ñu rajaxe wor mag ñi, di def lu leen neex, dugal ay lobby franc-maçon, bisexuel, homosexuel, rofante karo buuña. Da ngay seet li léegi nag kii nee na ay boromi affaire alal déedéet, seen ñi sàcc seen alal yi lañu amal affaire.
Yéen nag yéenay xool ndax da ngeen di bàyyi ku mel ni ay nu mu tudd, courtier, ay courtier ak i waykat yu échoué, ñoom Mame Gor Diazaka ak Farba Day Ngom, ñoom ñooy génn taxaw, ñooy wax li nga xam ne moo nekk ca biir xayma ga. Wax nañ leen ko nag ba pare, essayé nañ ko ci élection yi passé. Léegi nag yéen a ngi toog di leen bàyyi, ñu ngi déroulé ndànk-ndànk di teg seen stratégie. Su ngeen xaaree ba ñu jekk, du baax, du baax de. Aca góor gi, waxal.
Ñun Sénégalais yi, kon ñun Sénégalais yi, bu ñu ko yëkkati ba mu feng ñu war ko war gi mooy ne ko demal xeexal ñu ba pare. Bu ñu demee, bu demee ba ca mbooloo ma, ñu def ko nañ defoon, maanaam doomi Seydina Ali jooju demoon Iraq, ànd ak moom ba ca
Ousseynou.
Déedéet, Muslim Ibnu Aqil.
Waaw, Muslim, waaw.
Ah, Muslim Ibnu Aqil ànd ak moom ba ca ma xitaal maam te terrain de guerre ba, mu gestu gisul kenn. Ñu jàpp ko daal di yégal ca kaw étage ba, dagg boppam ba ma jëm jëm daan ñu fekk xaale ba mu topp ci. Taakulukum kilaaba a'daa'ikum. Daal ne bu leen rey seen gaynde réew, bu ngeen ko defee xaji seen noonu ñëw lekk leen. Kon Sonko bu tuddee tubaab bi, tudd seen alal ak seen moom ne lépp dinaa ko nangu, kon déclaré na guerre tubaab bi. Tubaab alal la gis ak xaalis, ku ko tudd yaa dem noonu, rawat na alal joo xam ne amu ko ci lu lew, amalu ko, amu ko ci aw yoon. Kon sénégalais nañ takku taxaw ci koo xam ne nee na leen dinaa leen delloowaat seen alal ak ku mën a yor, nañ xam ne kookee du toog di seetaan de mukk. Nit lu mu foqarte ba tey ko ci loxoom, boo ko dee jël faa mu def effort. Effort bi nag benn nga perte wala mu perte. Affaire bi moom gagnant gagnant, da ngay perte combat bi, da nga koy perte wala moom perte. Sénégal nag am nañ meilleur chance pour gagner combat. Xam nga lu tax? Ku mel ni moom mii, Yàlla xam na ne 100 at yu ne mën naa am kenn nga ci gis. Te ne kooku nga ci gis mën naa commencé wax li muy wax, jamono ba mu koy wax état songu ko daal di koy rey mu dee, bu ñooñu duñ ci bénéficier. Mën naa doon keneen mu ñëw di wax la muy wax, heureusement nit ñi duñ ko dégg. Ba mu fa mu xëy dee, nit ñi naan ay bu dem bu doon tey. Mat na ñëw itam di wax, di wax, di wax, ñii gëm ko, ñu weddu ko. Mën na ñëw di wax itam ñii d'accord ak moom, ñii d'accord ñoom moom. Mën na ñëw di wax itam ñenn ñii da ñëpp ci ñoom d'accord ak ñoom. Tellement nag moom li ñu Yàlla dimbale ko mooy li muy wax ñun dégg nañ ko, moom xam na ne ñun dégg nañ ko. Adduna bi xam na ne ñun dégg nañ ko, ñoom doo xam na ne ñun dégg nañ ko. Loolu chance la. Léegi nag.
Voilà, léegi ndaw yi, man ba léegi dama leen di jox rek pour ngeen xam takku tembe, takku taxaw. Ku ne fexeel nga wute arme préparé, parce que ay doomaram lañ séqal, amuñu rusukaay, amuñu lu ñuy ragal. Seen kër yaa ngi ci biir réew mi, seen njaboot gaa ngi fi. Hôtel yi ay sénégalais rek a fay liggéey, suñu gars yi rek a fay liggéey. Hôtel yëpp lañ xam. Borom alal yiñ ciy tudd ñu nekkoon côté Almedek, ñoomin seen yooyu, ku ci toxu rek xam nañ fa nga toxu fan la. Ne leen pat rek, yéen daal pare leen ba takku taxaw. Koppar gi moom man dinaa laaj gor ñi te dinañ dugal. Gars yi moom dinañ dugal. Fii lu ñuy ragal daf fi amut. Mbir mi daal lu yomb la, mi ngi nii, mi ngi nii, lu yomba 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 yomb la, neexa rek la nag.
Nga àdduna ba àdduna jeex, xeex ak borom alal dafa gën a jafe. Borom alal moom ñoom la lancé.